Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Kum internetu Feeling Dakar, dal leen ak jàmm ci xibaaru bés bi. Bi si njëkk nag di gadget yi nga xamante ne doon nañ ko jaay tu tànk yi jamono yile. Loolee nag indi woon coow lu rëy, yoon daal di teg loxo ñeenti doomu aadama. Nakar ak tiis Sénégal yeewoo ko, rawatina ki nga xam ne mooy Ndoye Bane di animateur foofee ci télévision Futurs Médias. Moom nag tu tànkam bi amoon 2 weer moo noppalu. Mariem doonoon soxna ci Abdoulaye Diop Khass, moom nag daal dina def ab interview foofee ca Top TV di indi ay leeral ci digganteem ak borom këram ba woon. Coowal Mandiaye Seck Sidi Diop dafa mel ni am na lu bees. Ki nga xamante ne nag mooy Mandiaye Seck daal dina porter plainte jëmale ko ci Sidi Diop ak ay ñoñam. Njiitum réewum France Emmanuel Macron, moom nag mbas mi di coronavirus daal dina ko dal. Ginnaaw gi njiitum réewum Sénégal Macky Sall daal def ab tweet di ko massaw bu baax. Ci loolu nag député bi di Mame Diarra Fam yëkkati ay kàddu jëmale ci. Génération Foot niki démb daal dinañ ànd ak famille ndem si yàlla Pape Bouba Diop. Ginnaaw gi nag ñoom jël nañ Oran Diop di doom ci Pape Bouba, intégré ko ci seen équipe. Coow lu yëkkati ko woon jëm ca crèche Cigogne Bleue, tout tànk ba amoon 10 weer kepp génnoon àdduna jamono yi ñu weesu. Loolee nag tax gouvernement bi daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ca crèche Sénégal sépp. Ñu faram fàccee.
Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Internet Feeling Dakar, gadget yi nga xamante ne jamono yile commerçant yi ñu ngi ko doon jaay tout tànk yi, yooyu gadget nag di boisson fruitée amoon lu toll ci 6 % alcool. Ci loolu nag Sénégal sépp ñaawlu ko, yoon daal di teg loxo ñeent ñu ko doon jaay. Naka rek tiis Sénégal sépp yeewoo ko. Ndoye Bane di animateur foofee ca télévision Futurs Médias, moom nag tout tànkam bi amoon 2 weer kepp mu dippee woon ko Adja Diguine Chimère moo noppalu ko tey, di ko massawu, di ko massawu Sénégal sépp.
Doom ji mu doon ngénte bu yàggul ba tuddee woon ko Adja Dégène Chimère, Yàlla moo ko ko joxoon, jëlaat na ko. Donc moom suñu doom jooju mu di liir boo xamante ne ji matalagul sax 2 weer.
Weer sax.
Di doom yi Ndoye Bane mu tuddee woon ko Adja Dégène Chimère. Moo faatu démb, denc nañu ko ca Pire. Di ko masaw bu baax a baax, di bokk ak moom tiis wi. Di ko xamal ne Yàllaa ko bëggee noonu.
Exact.
Et heureusement moom xamee na ko noonu, ndax démb ci guddi ba léegi ñoo ngi jokkoo. Moom Ndoye Bane ñu ngi koy masawu, masawu Mari Bane, masawu képp ku bokk ci njabootu baaneen ak képp koo xam ne soppeeb Ndoye Bane nga wala mbokkam. Àddunaa ni demee. Yàlla na ko Yàlla may xol bu mu ko muñee te dénkaat ko geneen njaboot yeneen yi Adja Dégène Chimère.
Amiin yaa rabbi.
Topp ci.
Abdoulaye Diop Khass, soxnaam sa woon Marème daal dina def ab interview foofee ca Top TV di wax ci digganteem ak Diop Khass, ñu teewlu ko.
Xale yi dañuy faraatu ay wax.
Waaw, loo wax sama diggante ak Ablaye Diop Khass?
Sa diggante Ablaye Diop Khass, ma dégg ñu ni sëy dafa amoon.
Waaw, loolu moom dëgg la vraiment. Xam nga lii moo tax ma leen di daw.
Déet, ñun dañoo sob, dañuy faraatu ay wax. Léegi bu ñu foree dañuy ñëw laajte.
Lii moo tax ma leen di daw. Waa sama alxayri ki ma doon sëyal Ablaye Diop Khass la, macha Allah, moom laa doon sëyal. Yàlla moo tuddoon suñu diggante, mu nekkoon sama jëkkër. Ñu bëri macha Allah bëgg nañ, dañ ma koy tooñee sama mbokku, maanaam ni nga ko waxee, ñi nekk ci cité yu ñu ci bëri dañ naan foog nga def interview, mais leen pour lan? Sëy moo doxoon suñu diggante, te sëy nee nañ Yàllaa ko daganal, Yàllaa ko gërëm. Sëy sekkoon na suñu diggante, sama diggante ak moom, mais après bon, aboutiru ci dara. Sëy nañu man ak moom, après bon, divorcé nañu. Mu ngi si leneen, maa ngi ci leneen. Mu ngi moom, mu ngi woy di def ay buzz quoi, xaama tooñ ko.
Yow tamit nga dëkk ci di def ay buzz, ah, ginnaaw bi ngeen bi.
Mën naa ne buzz sax, mais ba tey peut-être bokkuñu yoon quoi. Moom dafa xam nga man nitu milieu média la, ci la ma fekk, ci milieu bi la ma fekk, mu takkoon ma, mais bon, moo xamoon lu mu utsi woon ci man.
Est-ce que tamit du génn bi nii, fës bi nga fës nii, est-ce que du da ngaa bëgg delluwaat ak Ablaye Diop Khass moo waral génn bi nii?
Non, génn bi Ablaye Diop Khass waralu ko. Génn bi c'est naturel parce que ci milieu bi laa nekk. Je suis animatrice, mënuma ko bañ, présentatrice, mënuma ko bañ, parce que un jour viendra mën ngeen ma gis ci télé mag yi. Mën naa nekk parce que animatrice la. Nee nañu borom butiku mbagg boo gis, nu mu tudd, magasin mbagg, magasin moo nekk ca la. Xam nga boo nekk ci rajo nga def ci pas mal d'années, macha Allah. Top FM def naa fi 7 ans. Kon nag ci télé yi laa jëm, na télé yi xàll rek ma daal di ñëw, mënu la ñàkk. Nee naa dañuy wéy rek di ma gis bu dul réseaux sociaux di télé yi, waaye Ablaye Diop Khass moom taxul may génn ci réseau yi, sama liggéey laay def. Abdoulaye Diop Khass ngoone day lakke. Merci beaucoup, bàyyi ma bàyyi ko.
Mooy borom xaas.
Mooy borom xaas, moo tax na ko xaasoo moom ak madamam te bàyyi ma, xaas buy lakke la, attention.
Ba da ngaa bëri caprice.
Non, du caprice sax. Non, lu ma bëri bëri caprice nag, sëykat laa, parce que macha Allah ngoone ma wax la leen, dama dugg ci kër googu di sëy, yàgguma fa. Ablaye Diop moo xamoon lu ko yëkkati ci man, moo ko xàmmee. Xam nga nee nañu macha Allah bu sa ndey liggéeyee nga nekk macha Allah nit koo xamante ni da nga baax te lépp looy def naturellement nga ciy duggee. Ma dugg ci kër ga, yaay ji bu toogee 2 semaines dégg ma: "Allo Mariama, gëj a dégg." Laa lay meree mère Diène, ma koy nuyu, mu doon ku baax macha Allah. Seen waa kër tamit nee naa ñu baax. Moom nee naa ko moom moo sikk rek, ma tooñ ko tuuti.
Mbaadu est-ce que sikki gi nekkul ci yow?
Ah non.
Ah, est-ce que sikki gi nekkul ci yow?
Ah mais xam nga yow tamit dégg nga Ablaye Diop Khass, bëgguma sax ñu yàgg si, mais dama bëgg rek dugg ci famille bi, mu doon famille bu baax, bëgg ma. Famille boobu bu ma fa yàgguma ci sëy bi de, tu vois, mais bi ma fa jógee ba ma fa jógee lañ ma fa may njëkkee. Moo tax parfois dama koy bëgg a sànni xeer, mais bu ma xoolee ni ma rakkam yi bëggee ak magam yi, mag rakkam yi def ma seen mag, magam yi def ma seen rakk, tu vois.
Njiitum réewum France Emmanuel Macron moom nag mbas mi di coronavirus daal dina ko dal, ba tax njiitum réew Macky Sall def ab tweet di ko masaw bu baax, di ko ñaanal wér ak jàmm. Ci loolu nag député bii di Mame Diarra Fam yëkkati kàddu yi daal di ko teg ci kaw njiitum réew Macky Sall. Lu yëkkatiku jëm ci crèche Cigogne Bleue, tout tànk bi amoon 10 weer képp daal di noppaliku. Ginnaaw gi nag nguur gi daal di demoon njaal famille ki nga xamante ni mooy bébé boobule. Ci loolu ñoom yëkkati nañu ay kàddu jëmale ko ci crèche yëpp, di xamle ni ñoom crèche yi ñu doxalee yoon ci anam bi gën a rafet, wala ñoom nguur gi ñu doxalee neneen ak ñoom. Xibaaru tàggatu yaram, Génération Foot nag daal dinañ jëf ak ki nga xamante ni mooy Aaron Diop, di doom si ndem si Yàlla Pape Bouba Diop. Niki démb ñoom ak famille bi daal dinañ ànd waxtaan lu yàgg. Ginnaaw gi nag ñu daal di jël Aaron daal di ko intégré ci biir Génération Foot. Li lañ leen indiloon internet Feeling Dakar ci xibaaru bés bi, seen image du jour nag mu ngoog. Li lañ leen indiloon internet Feeling Dakar, di leen gërëm, di leen sant ci teewlu bi. Jàmm ci yéen, jàmm ci ñun, ba ëllëg incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.